Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Xibaaru ay bis yi ñeel bitim réew, dañ koy dooree ca réewum Somalie. Jëwriñ ya féete ca Israël di Benyamin Netanyahu daal wax nañ rek fi mu ne nii nangul nañ réewum Somalie ngir mu doon réew moo xam ni réew mu indépendant lay doon. Te loolu sax ñu seetlu ni réewum Israël mooy réew mi nga xam ne moo njëkk a taxaw daal di wax loolu. Ci noonu sax ci lañ wax ni Netanyahu ak ki nga xam ni mooy jiite réewum Somalie, muy Abdourahman Mohammad bun Abdallah, wax nañ daal amal nañ xaatimu déggoo ci ñu daal di nangu ni Somalie réew la moo xam ni moom moom boppam. Ci noonu sax ci lañ gis ni réewum Israël mooy réew mi nga xam ni mooy njëkk a taxaw daal di wax ni Somalie daal réew la te dañ ko war a nangul loolu. Ci loolu sax ci la jëwriñ ya féete ca Israël di Benyamin Netanyahu daal di wax ki nga xam ne mooy Abdourahman Mohammad Abdullah ngir mu ñëw ca réew mu Israël seet si ko daal ci num gën a officiel. Bu dee ci réewum Niger nag, ki nga xam ne mooy jëwriñ ji yor wàllum bitim réew wax na ni daal réewum États-Unis mi ngi koy jàppale ci nan lañ mën a fexe ba faagagal ñi nga xam ne ñooy terroriste ya féete ca côté boobu. Ci noonu sax ci lañ wax ni réewum États-Unis mi ngi amal jàppale ka Niger ngir rek ñu mën a saytu li nga xam ne moo di kaaraange ga, waaye nag information yi nga xam ne mooy soxal wàllu armée bi ñu gën see mën a amal ay xarala. Ci loolu sax ci lañ wax ni mi ngi amal ay song yu am solo ci bërëb yi nga xam ni fa la terroriste ya féete ca biir Nigéria. Ci noonu sax jëwriñ ji yor wàllum bitim réew daal di wax ca réewum Nigéria daal ni daal ñi nga xam ne ñooy njiit ya nekk ca Niger daal ñi ngi wéyal seenu ku ànd ak seen jàppalante ak kil di réew yi nga xam ni dañoo nekk ca biti réew lu mel ni États-Unis ngir rek ñu mën a tiital waaye faagaagal ñi nga xam ne ñooy terroriste ya féete foofu ngir rek jàmm mën a dellusiwaat foofu. Ci noonu sax ci lañ wax ni daal amal nañ ay cong yu am solo ci bërëb yi nga xam ni fa la terroriste ya féete ca réewum Niger. Ci noonu sax ci la kilifa yi Nigéria yi wax ni daal seen jéego bi njëkk bi nga xam ne teg nañ ko ngir mën a xeex ak jàmmaarloog ñi nga xam ne ñooy terroriste yi mooy fexe ba sàmm ñi nga xam ne ñooy population réew ma ngir seen jàmm ak seen kaaraange mën a wéy, ngir rek seen àq ak seen yelleef yi nga xam ne am nañ ko ca réew ma ngir war faa dëkk daal dara du leen ko yàqal. Bu dee ci diggante réewum Cambodge ak Thaïlande daal, mu mel ni jamono ji wéer nañ ngànnaay gi ginnaaw gi nga xamee ni amal nañ 3 fan amal ay waxtaan yu am doole ngir rek mën a daal di dakkal boobulee xeex. Ci noonu sax ci la diggante Thaïlande ak Cambodge ci lañ amal rek xaatimu déggoo ca samedi gi nga xam ne moom lañ génn ngir rek dëppoo ci dakkal li nga xam ne mooy soxante yooyu nu mu gën a gaawee, ginnaaw ayu bis boo xam ni jot nañ ko soxante foofu ci seen diggante ñaari frontières yi réew yooyu. Ñoom ñaari réew yooyu, ñi nga xam ne ñoo féete ca yor kaaraangay, ñi nga xam ne ñoo yor kaaraangay yooyu les frontières ci ñaari réew yëpp rek wax nañ ni daal danañ amal dakkandik sox yooyu rek ci diggante ñaari réew ci xeetu armes yi nga xam ne yëpp dañ ko doon jëfandikoo ci samedi bi nga xam ne moom lañ jëm di 27 décembre 2025. Ci noonu sax ci lañ wax ne dakkal ndil bi nga xam ne dañ koy dakkandil sox yi, bépp xeetu arme boo xam ne dañ ko doon jëfandikoo dañ koy bàyyi, waaye tamit ñu bañ a laal ñi nga xam ne ñooy civil ya féete ca réew ma, waaye sax ñi nga xam ne ñooy militaire ya féete ca ñaari réew yooyu yëpp. Bu dee ci réewum Palestine nag, ñi nga xam ne ñoom la tasukatu xibaar yi féete ca réew moomu di Al Wafa daal di wax ne daal jamono ji réewum Israël daal tëj na bépp buntu boo xam ne buntu principal la boo xam ne duggukaay la wala génnkaay ca village ba nga xam ne moom lañ woowee Naalay di daal di nay tere jaar dem ak dikk ca buntu yooyu ngir rek ñi nga xam ne ñooy population ba fa féete ak oto yi nga xam ne ñoo fay jaar daal tere na leen wàllu dugg beeg génn gi daal. Ci noonu sax ci lañu waxee ni daal ñi nga xam ne ñooy waa Israël tamit tëj nañ buntu ba nga xam ni moo doon yóbbu ñi nga xam ne mooy nit ñi ca village bu ñuy wax Harbasha Bani Haris, daal di tere ñi nga xam ne ñooy population ba fa féete ci génn wala dugg ca boobule village. Ci noonu sax mu mel ne jamono ji daal am nañ fa crise boo xam ne crise dem ak dikk la ci jamono ji. Loolu sax waral na daal dem ak dikk population ba jamono ji daal mu am ak tagga tembe, rawatina sax ñi nga xam ne ñooy dem wala ñuy jugee ci béréb bi ñuy wax Ramallah. Bu dee ci réewum Ukraine nag, di njiital réew mu xam na ni daal mi ngi njortu convaincre ki nga xam ni mooy njiital réewum États-Unis ngir rek proposition yooyu nga xam ne defoon nañ ko ngir suufi Ukraine yi nga xam ne Russie da ko teg loxo rek ñu mën a waxtaan ak moom ba mu bàyyi li nga xam ne mooy suuf yooyu. Ci noonu sax ci la njiital réewum Ukraine bi wax ni réewum États-Unis su dee mënul jël position boo xam ne bu solide lay doon ci mbir moomu rek, danañ fexe waxtaane li nga xam ne mooy jàmm ji nga xam ne tegoon nañ ko ci 20 poñ yooyu.
Yi nga xam ni dëppoo woon nañ ci te ki nga xam ne moo ko proposé woon mooy Washington, te loolu mu bokkoon ci rek ki nga xam ne mooy njiite réewum Russie daal dakkal sox yi nga xam ne mi ngi koy amal ca Ukraine lu tolloog 2 weer ngir rek Ukraine mën a waajaat. Ci noonu sax ci la njiitu réewum États-Unis di Donald Trump daal di bàyyiloo xel ki nga xam ne mooy njiite réewum Ukraine, daal ni dimanche daal dinañ amal ndaje ñoom ñaar ngir ñu mën a proposer ay yoon yu bees yoo xam ni dina mën a andi jàmm ca ñaari réew yooyu. Ci noonu sax ci la njiitu réewum États-Unis daal di wax ni njiitu réewum Ukraine amul dara loo xam ne daal mën naa ko wax ngir moom mu d'accord ci, te su ñëwee dinañ xool lan la àndaale. Ci noonu sax ci la njiitu réewum États-Unis daal ni jàpp na ni daal mbir yi dana dellu fa nga xam ne moom la jógee woon, muy jàmm ji nga xam ne moo nekkoon ci diggante ñaari réew yooyu. Tamit dina amal ay jokkoo yoo xam ne dina ko amal ak njiitu réewum Russie ci nu mu gën a gaaw. Kon jërë ngeen jëf mbokk yi téléspectateurs yi, li ma fi jotoon a ruus ci xibaar ay bis ñeel bitim réew. Jërë ngeen jëf.
Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.